Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ba ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeur ak auditrice wu Lat FM 96.0 ak fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen ñetteelu numéro ci seen émission bi ñuy wax Pencum Lasraar. Ngeen koy am ci Lat FM 96.0, waaye itam di ko am ci seen chaîne bi nga xam ne mooy cabinet Tawfekh TV. Ki nga xam ne moo leen nekkal ca xarala ga mooy sunu mbokk El Hadj Diack, di ñaan sunu borom mu defal ko ndam. Waaye tamit nga xamante ne bi moom mooy directeur rajo bi, Alhaji Demba Berete, ñaan sunu borom kàttanal ko ba yéene bi mu am ba liggéey ci rajo bi sunu borom may ko ci ndam. Waaye noonu la ñuy ñaanal la ki nga xam ne moo fi indi projet bi mooy Alhaji Dembo Jakite. Alhaji Dembo Jaxate, noonu lañ koy ñaanale moom tam sunu borom yokk ay naalam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñëwaat nañu leen ci Pencum Lasraar. Xam naa El Hadj Diack boobu mooy defaral écouteurs yi rek moo mën a dégg sama bopp fii, dina gën a am solo incha allah. Ñëwaat nañ ak yéen ci émission Pencum Lasraar. Tey rek amoon nañ yéene jox leen li nga xam ne mooy tegtal yi wala témoignage yi, waaye mbiri technique mooy tax du mën a jàppandi. Waaye incha allah ci bii di ñëw dina jàppandi incha allah rabbi. Waaw. Kon nag mbokk yi, ni ñuy def rek mooy ñëw rapidement ci liggéey bi. Tey nag sunu Pencum Lasraar dafay tegu ci ay tomb, waaye bu ñu demee ba 5 waxtu bu journal bi ñëwee incha allah ba noppi, comme ni ngeen ko miine, El Hadj Diack dina ñëw ak ñun ñi jàng tundoo ak yéen actualité bi. Buñ paree door a continuer sunu deuxième partie. Waaye tey nag danañ leen teel a ubbi ligne bi ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Mbokki, tey nag sunu tomb lasraar dañuy njëkk a tàmbali ci ndoxum siti, ndax nee naa leen heure bu ñu ñëwee danañ waxtaan ak yéen ci ndoxum siti ak hémorroïde ba noppi door a ñëw ci wëpp wi nga xam ne moom lañ leen andil. Waaye noonu la ñuy nuyoo Daabo di ko jaajëfal. Wallaay ndeysaan, noonu la ñuy nuyoo Daabo di ko jaajëfal. Démb moo leen demaloon fële ca Sañ Bambara wala Medinatu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ci badar bi nga xamante ne bi ci la ñu nekkoon démb. Yal na Yàlla nangul leen bi jaaxe rasul alayhi salaam. Waaye tamit ñu koy dund tey itam, yal na Yàlla nangul leen te ñu fàttaliku it na badar lu am solo la, loo xamante ne bi bëriwaana ndam lu ñu am, loolu moo ci jiitu woon, maanaam loolu ci ndam yi la bokk incha allah. Mbokk yi, kon ñu ñëw rapidement rek waxtaan ak yéen ci ndoxum siti bi. Ndoxum siti nag moom, kii door a déglu émission bi, lañ ko waxoon rek la ñuy waxaat, mooy képp koo xam ne am na ko na bàyyi xel ne lu bokk ci li ko gën a yokk mooy yi ñuy lekk. Kon ndoxum siti bu jàppee nit ki, ni mu koy def mooy jàpp yaram bi di ko diisal, waaye itam jël ko di ko gàllankoor ci ay xeet yoo xam ne yi lakk tànk bi la. Yooyu nañ bàyyi xel ne yooyu ndoxum siti lay doon. Ndoxum siti nag dana dem ba def nit ki ballottement, nga xam ne moom fu mu toll rek biiram day ballonné, moom fu mu toll biiram day ballonné. Yooyu Boo demee ba gis ko rek, da ngay gis ne ndoxum siti mooy sabab bi. Léegi nag bu yàggee moom mooy dem ci lu jëm ci wàllu hémorroïde, mooy mu nga xam ne ballonnement bi sax ci hémorroïde lay tàmbalee, waaye bu yàggee mu def mauvaise haleine. Bu fekkee ballonnement amut, mauvaise haleine mooy am. Ndax li tax mauvaise haleine di am fekk ballonnement amut, lu yomb la, mooy ki nga xamante ne bi moo am hémorroïde bi, moom gàllankooram ci ballonnement bi dafa waroon a ballonné. Ballonné mooy ngelawal. Ñàkk a ngelawal bi nga xamante ne bi moom lay ñàkk ngelawal, loolu moo waral mu def ko mauvaise haleine. Fii nag comme am nañu ku ñu ñëwaloon ci cabinet ba nga xam ne yu mel noonu moo ko dal, ñu am ci ay jàngat te fekk booba rab moo ko def. Yooyu itam danañ ci indi ay jàngat incha allahu rabbi. Kon ñu fàttali leen ne yéen ci seen émission Pencum Lasraar. Pencum Lasraar ngeen koy am alxames bu jot 16h jàpp 18h. Képp koo xamante ne bëgg na dugg ci émission bi dafay def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Di leen wax ngeen dem ci sunu chaîne YouTube, ngeen abonné foofu, mooy cabinet Tawfekh TV. Yeneen numéro yi nag après émission bi da ngay def 78 330 24 43, 78 330 24 43. Bu dee numéro Expresso bi da ngay def 70 840 63 26, 70 840 63 26. Bu dee beneen bi nag da ngay def 76 257 86 81, 76 257 86 81. Bu dee fixe bi nag 33 la, 888 80 22, 33 888 80 22. Mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee mu ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne tam yéen a ñuy seetaan ci cabinet Tawfekh TV, numéro yi ñu ngi leen ko fa affiché noonu, incha allah da ngeen ko am ci nu mu gën a leere. Mbokk yi, kon hémorroïde nag boo ko nit ko amee bu yàggee moom mooy doon lu jëm ci wàllu néew kàttan da ko koy def. Fii nag ñi wax ne képp kuy tux moom ñun mënuñ laa fajal lu jëm ci wàllu hémorroïde. Képp kuy tux mënuñ laa fajal lu jëm ci wàllu hémorroïde, loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Mbokk yi nag bu loolu weesoo nag ñu ñëw nag ci càngat yi, waaye laata loolu, waaye loolu nañ ko bàyyil ba actualité ñëw sax incha allah rabbi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp ci ni nga xamante bi noonu la ñu xaaree émission bi. Kon ni ñu def rek mooy ñëw rapidement ci càngat yi, waxtaan ci ak yéen. Waaye fii ñuy njëkk a taxaw nag tey mooy càngat yu ci ne ban heure lañ ko war a sangoo ak nan la ñuy saytoo càngat ba xam ne càngat bi nga sangoo wér na wala wérul. Loolu itam nañ ci bàyyi xel. Waaye danañ gën a taxaw ci lan mooy andi lu jëm ci wàllu sangoo dara wala luy yàq saafara, luy yàq saafara nga xam ne ki la bindal saafara bi càngat bi bind bi wér na waaye daal yàqu na laataa nga cay jot. Loolu itam lu nu am solo la pour ñu bàyyi ci xel. Loolu nag bu boobaa yow mi nga xam ne jot nga càngat bi, responsabilité bi moom nekkatul ci, waaye ki la jox càngat bi moom bu fekkee xam ne li muy def mën na ko, Yàlla may na ko ci secret te làmbatuwul ci côté boobu, moom dina xam nan lay def ba sa càngat dara du ko yàq incha allahu rabbi. Waaye lu jiitu loolu ñu ngi wax ci mauvaise haleine. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay am xet, dafay am xet, waxoon nañ ci keroog. Waaye nit kuy am xet lu ci gën a bari rab dina koy waral. Waaye nag am na kook mu ngi amee xet, mu ngi ko dalee ci liiram ñàkk a toppatoo bu war bu ci am. Loolu moom leneen la. Waaw, loolu moom leneen la ci sunu gëstu, loolu may nañ ñu ko. Waaye itam rab dana def nit ki mu am xet. Loolu nag lu bari ci ñi koy def liñ lay def la am luñ ko booleel mu ñëw ci yow. Moo tax nag day doon farata, comme dañoo nekk ci réew moo xam ne ñi gëm Yàlla dañ leen di compter, te ñuy wax ne asraar la ñuy def dañ leen di compter. Ñoom li ñu xool mooy seen poos ak luy dugg seen poos lañ gëm. Ñoom luñ leen tegal ci àddina rek pare nañ pour def ko. Waaye nag bu la Yàlla dimbalee yow nga xam li xew, boobaa da nga xam nan ngay def ba mucc ci. Moo tax boo gisee sa yére, maanaam nga jékki woon jékki sa njiit laay nga weeroon ko Gisatoo ko ba benn instant nga gis ko, bul ko solaat lu dul nga am ci lu leer ba xam lan moo ci xew. Wala nga dox ba gis sa yére ñi dagg ci, biñ ci daggee nga ñëw gis ne sa yére bi dañ koo dagg, bul ko solaat fekk xamoo dagg boobu noonu lu waral ñu dagg ko. Kon loolu tam ñuy bàyyi ci xel. Yéen ñi déglu tam te nekk ci biti am laaj itam, man ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53 ci ngeen di duggee ci émission bi, 77 252 75 53. Kon nga gis xeet yu mel noonu ci sa wàllu yaram, dootul jaadu nga utiliser ko ndax xamoo loolu lan moo ci laxasu, incha allahu rabbi. Kon nag mbokk yi, yii yëpp bu amee itam ñu ñëwaat ci beneen mbir mooy dàll. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dangay jékki-jékki gis mu dem, kenn xamatul fan la nekk. Fekk na booba liñ ko def ba tax mu dem, li ko Modou Dieng def, nga xam ne kuy bon moo la gën a bon, li ko Modou Dieng moomu def ba tax mu dem, loolu dafa am fu mu ko jaarale ci lan, peut-être dàllam, te dàll càmmooy moo ci gën a doy waar ci côté boobu. Foofu it dinaa leen dimbale ci benn mbir. Bu ngeen gisee comme nit ku dox ba ci àll mu gis ñi jël ab dàll bind ci xaatim takk ko ci kaw garab muy yendaam talu, ku ko gis na fexe ba dagg boom gi dindi ko, fexe ba raxas xaatim bi bam set, ndax feek mu ngi yendantalu di dem rek borom mu ngi dem. Waaye lii sax bu boobaa danañ leen may benn secret boo xam ne képp ku koy jëfandikoo Yàlla mën na laa suturaal ba lu waay jéem ci yow ci pexe Yàlla dimbale la ba loolu du ànt. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ba tey da ngeen mën a woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Te itam tegaat nañu benn traitement hémorroïde, incha allah rabbi. Ku dugg ñi laaj ko yiñ koy laaj yu jëm ci garab yi mbaa publicité bi liñ ko ciy laaj, su ci tontoo ñu xool lenn lu ndaw rek laaj ko ko, su ci indee ay leeral ñu jox ko benn traitement incha allah. Maanaam bu fekkee nag ñu bari tontu nañu, bu waa kenn la ñuy tànn jox ko benn traitement bu jëfandikoo incha allah rabbi. Bu ñëwaatee dana mën a indi ay kàddoom ci garab yi nga xamante ne bii jot nañ ko. 4 waxtu jot na ba tegal 12 minute. Def leen 77 252 75 53, 77 252 75 53. Beneen numéro bi nag 78 la après émission bi, 330 24 43, 78 330 24 43, 70 840 63 26.
96.0.
Noonu am na solo. 76 257 86 81. Numéro fixe bi 33 888 80 22, 33 888 80 22. Mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, ñi ñëw ci càngat yi, ndax am na càngat yooyu nag dafa universel, noo ko sangoo baax na, heure boo ko sangoo baax na. Léegi nag ñi nga xamante ne ñu ngi jëfandikoo suñuy càngat, ñi naan la loo gént nag ñu woo wax ñu ko, ak lépp loo xamante ne bi itam gént nga ko ci kon nag ñu woo wax ñu ko, waaye bu càngat yi jeexee itam wax ñu ko, ñi am wirde yiñ la wirdaal. Lii ñu bëgg a leeral yow boo ko dégloo dina tax nga gën a comprendre, ndax am na càngat yoo xam ne heure yu muy laaj pour nga mën koo sangoo heure yooyu boroom du ko mën a def heure boobu, mbaa amul espace bu mu ko defee. Bokk na ci lu mel ni càngatu ubbeekaay, heure bi gën ci heure bi ñu koy sangoo mooy naaj wu tàng jër, comme li ko tàmbalee 11 heures gi noonu ba heure bi baax na. Waaye bu fekkee Càngat boobu defal nga ko nit mu am heure boo xamante ne bii moom heure boobu da koy dem fekk ci bërëbu liggéeyukaayam, wa ilaa heure boobu moom amul néegu boppam wala da ko bokkaate, pour nga sanguloo ko yenn heure yooyu dafay xaw a doon problème. Moo tax solution bi dëgg mooy yow miy joxe càngat yi na nga xam li ngay joxe, waaye yow muy def sax nag asraar na nga xam lan mooy asraar, ndax loo gëstu la, ndax loo man la. Nga xam ne yow li la ciy dugal bu mu doon ñàkk solution moo tax nga def ko, waaye na doon loo xam ne loo bëgg la ba pare dem gëstu ji ko ba am ko. Noonu la ñu newoon nag mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk, kilifa diine yi fa lañ waroon a jaare wala fa lañ waroon a tàmbalee suñuy kàddu. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Thierno Sall, di ñaan suñu borom mu guddal fanam te wéral ko ba liggéey bi nga xamante ne bii fas yéene na ko liggéeyal lislaam jaare ko ci toolub si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bi, suñu borom may ko ci ndam. Waaye itam noonu lañ ko koy tegee loxo bi ci nuyoo mu jàllale ko ci mboolem imaamu dëkk bi. Waaye moom Serigne Thierno Sall nag buñ ko tuddee rek incha allahu rabbi dina ko jàllale ci ñi ci des ñëpp. Kon mbokk yi mu ngi noonu, càngat dafa am yoon, waaye itam asraar dafa am yoon. Léegi nag bu fekkee ki nga xamante ni bi day faju masalan ci wàllu tawat ak dara, kooku li gën ci càngatam moom tam moom mooy mu sangoo ko bisub, mu sangoo ko guddi. Waaye ñun it li ñuy liggéey ci càngat bi, ñun buñ la waxul sangoo ko heure sàngam rek, loolu warul doon sa problème. Mbokk yi mën ngeen def ba tey 77 252 75 53, mën ngeen woote ci 77 252 75 53, ci ngeen di duggee ci ligne bi 77 252 75 53. Kon càngat yaa ngi noonu, càngat yu am solo la pour ñu bàyyi xel ci yoon yi nga xam ne fa la ñuy jaar ba mën koo jëfandikoo. Ba tey itam da ngeen ñu mën a fekk ci sunu chaîne YouTube Cabinet Tawfekh TV. Cabinet Tawfekh TV ngay bind, bu ko defee boo duggee YouTube ba bindee Cabinet Tawfekh TV, bu ñëwee rek boo abonné lépp loo xamante ne bi liñ fa dugal la rek incha allah da nga koy mën a am incha allah. Sunu TikTok tam mooy Serigne Malick Sall l'officiel. Loolu itam yaakaar naa ne nit ñi min nañ ko bu baax a baax. Mbokk yi kon gis ngeen yoon yi nga xam ne wax nañ leen ko ci wàllu càngat. Léegi nag ñu bëgg a taxawaat ci it nit ki nga xam ne dafa am jafe-jafe am doom. Dafa am jafe-jafe am doom. Ñu fàttali leen numéro bi, képp ku bëgg a dugg ci émission bi mën na def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yeneen numéro yi 78 330 24 43, 78 330 24 43, 70 840 63 26, 76 257 86 81 wala 33 888 80 22, 33 888 80 22. Yeneen ci seen émission Pencum Lasrar. Kon mbokk yi secret baa ngi noonu, mu doon lu am solo pour ñi bàyyi ci xel, mooy càngat boo gis dafa am yoon, waaye itam am na yooyu dafa universel. Kon ñu ngi wax ci liggéeyante yi ba tey, nga xam ne nit ki nga xam ne dafay jékki-jékki rek di am odeur, loolu lu bokk ci li koy waral liggéey dina koy def. Kon day leen di jox benn secret boo xam ne itam moom dina bokk ci suukaru koor yi, mooy da ngay bind ñetti tabbat yaddaa yoo xam ne du am bismillahi rahmaani rahim, waaye danga koy bind góor jigéen nguuru ngaana. Boobu danga koy bind bu ne ñetti yoon, bu góor bi ñetti yoon nga koy def, bu jigéen bi ñetti yoon nga koy def, bu nguuru ngaana bi ñetti yoon nga koy def. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi ñu ngi ziar.
Dañuy delloo ziar.
Noo tudd ak fooy wootee?
Dame Niang Kaolack.
Ah?
Dame Niang Kaolack.
Daam Ñang Kaolack.
Waaw.
Aywa Daam, bisimilah, naka waa Kaolack?
Mu ngi rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Barikàlla, yaa ngi en direct, ñu ngi lay déglu.
Waaw, seet ki laa bëggoon seet.
Waaw, d'accord, da ngay woote après journal, dégg nga, 17 heures, bu journal bi jeexee rek incha allah. Waaw, bu journal 17 heures bi jeexee ba actualité bi jeexee rek mën nga woote waat. Waaw. Kon mu ngi noonu, ñu sant ko gërëm ko. Waaw, bu dee lu jëm ci wàllu seet nag moom incha allah deuxième partie bi, yéen ñu yàgg min pencum lasraar, deuxième partie bi ngeen daan am li jëm ci wàllu seet beeg yooyu gannaaw témoignage yi. Xam naa témoignage yi incha allah bii di ñëw da ngeen ko am incha allah rabbi. Kon mu ngi noonu, keneen tam mën na def ni daam di wootee Kaolack 77 252 75 53, 77 252 75 53, 77 252 75 53. Ñu ngi dem ba fële ca marché bu Latmingué nga fekk fa sunu xarit jëwriñ Serigne Abdoulahi Jonn di jëwriñ daayira Makarimal Akhlaq, ñu ngi koy ñaanal barke ak tawfeex. Kon mu ngi noonu, ku am gént itam incha allah, ku am gént itam bu ko yónnee, bu ko waxee incha allah, bu wootee danañ ko mën a firil. Waaye bu bàyyee ba émission bi jeex nag, su ootee dañ koy yónnee WhatsApp ñu defal ko ko bi ñuy def émission xam sa gént ci cabinet Tawfekh TV, moom ci la koy jotaale. Kon mu ngi noonu, asraar képp ku koy def dafa xam, dafa am yoon boo ci war a xam, mu doon loo maîtriser lool ba nga xam ne danga koy mën a am. Kon 20 minute moo tegal ci 4 waxtu. Loolu tam ñu bàyyi ci xel, man ngeen def 77 252 75 53. Kon jafe-jafe am doom am na yoon yiñ ciy liggéey itam, waaye léegoo-léeg nit ki am problème am doom fekk li ko waral def-def la moom tam, waaye def-def boobu yi am ci nit ki bari waa na luy xew, loolu moo ko waral. Léegi nag diggante boo gis mu am yenn ñol-ñol yi dafay doon farata ci nga seetlu ko, xool ko bu baax ba xam lan moo koy waral. Waaye bu taxawee sax ci jëmmi am doom it, ñu fàttali ne doom nekkul obligation ci sëy, maanaam nekkul ne sëy bi moom force rek dafa war a am doom, déedéet. Doom faw ñu xam ne Yàlla moo koy maye, waaye itam faw ñu gëm ne lu Yàlla dogalul kenn mënu ci dara. Buñ paree nag dem sabablu. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne bëgg na dugg ci émission bi mën na def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon bu fekkee nit ki dafa am jafe-jafe am doom, am na càngat yiñ lay defaral yoo xam ne am na yu woo xam ne nag moom tënkuwul ci jour yi nga ko war a def, waaye am na yoo xam ne nag dañ naan la jour tel jour tel lañ koy liggéey. Kon loolu ñi bàyyi ci xel. Waaye sabab yi tax tam doom du fa mën a am dafa bari. Keroog waxoon nañ leen ne am na ay tabian yoo xam ne ci la doomu aadama bi tënku, mooy ndox, suuf, safara, ngelaw. Am na ci tabian yooyu boole pour doom am ci dafay doon problème. Loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax nit ku ci nekk war na xam lan mooy tabian am, bu ko defee nga xam ci lan ngay dugg. Am na koo xam ne sax nag moom yooyu yëpp du problème am, waaye problème am mooy bu génnee moom ak soxnaam wala moom ak waa këram danañu déggoo ci jàmm, waaye bu yegsee ci kër gi rek jàmm jeex na. Loolu nag boo amee moom problème dëgg la, ndax mbedd ma boo fa amee jàmm ñi nga dëkkal nga gën a war a mën a amal jàmm. Waaye nag bëriwaana luy am fekk def-def la, waaye bëriwaana luy am fekk tamit nit ki ñàkk ji responsabilité am ci këram la.
96.0.
Waaw, yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar seen rajo Lat FM 96.0, votre rajo notre fierté. Kon mbokk yi mu ngi noonu, man ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Xam naa ne nag tey daa mel ne ndaw ko ndaa yaa ngi nelaw yi.
Fierté.
Ak séeréer yi.
Lat FM.
96.0.
Votre radio, notre fierté.
Jaajëf sama technicien moom mu ngi wane ne koor gi jàppal ko. Kon mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Xam naa ne suma waajo koor gi nag tey xaw na ma jàpp, mën nga ñu indiwaatal publicité bi, bu ko defee ñëw récupérer tuuti ñëwaat incha allahu rabbi. Waaw, ba tey yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar.
Ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall, ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Jërëjëf mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0, yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, di wax ne man ngeen woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53, 77 252 75 53. Mbokk yi, ñu ngi woon ci càngat yi, kon leer na ne càngat yi am na solo, waaye itam am na ay yoon. Waaye ñun lu ci bari ñun dañuy dimbale ki nga xam ne mooy déglu num gën a jàppandee ci moom te gën a simple, noonu lañ koy defaree. Moo tax ñu naan nit ki bu jëfandikoo càngat yi bu paree na woote. Ay wooteel 77 252 75 53,
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina
77 252 75 53. Léegi nag ñaata minute la? Waaw, boobu lay doon. Waaw, kon day mel ni témoignage yi jàppandi na, témoignage yi jàppandi na kon. Léegi ni ñuy def.
Tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall, ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Noonu Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh, xam-xamam màcc lool ci wàllum pàcc, mu nekk jàmbaari jàmbaar yi.
Waaw kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, témoignage lañ leen doon xoolal, waaye incha allah ñu ngi koy xool te incha allah. Waaye yéen mën ngeen a woote waale ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Mbokk yi nag, kon gis ngeen ni leen ko waxee noonu, mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi, maa woote woon léegi.
Waaw kay, ñu ngi siyaar ba. Noo tudd ak fooy wootee?
Man Mor Seck, maa ngi woote fii ci kër.
Mor Seck, naka waa ci kër?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Allah, aywa, bisimilah Mor.
Waaw, man dama gént gis sama doom rom ma wat ci Jakarta di ma di si foto muy dawal di dem. Waaw, loolu daal laaj ba xam loolu pour lan la.
D'accord, léegi képp koo gis ci gént
Waaw.
lu jëm ci wàllu vélo wala oto wala fas comme sereet ak yooyu yëpp, ci wàllu sëy la. Waaw, wàllu sëy la, waaw, baax na, waaw. Léegi nag bu fekkee dawal na ba àgg, daanuwul ci, amul ci benn gàllankoor.
Waaw.
Waaw.
Dañ ko supporté, dañ ko supporté.
Dañ koo supporté ba kon ngoro ku muy àndal ci wàllu ngoro lay doon. Waaye bu fekkee amuñ ci benn jafe-jafe ci welo bi rek, ngoro gi yoon bi baax na, dégg nga, heure bu ci àggee.
Waaw.
Léegi nag yow bu fekkee xàmmee woon nga yéreem nu mu mel.
Waaw.
Waaw, lu toll noonu nga koy génneel sa lu yére bu lu couleur bu mel noonu nga koy génneel sarax, incha allah.
Waaw, incha allah baax na.
Ok, baax na, jërëjëf. Ñu sant ko, gërëm ko. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu leen di ziar waaye ci koor gi.
Ñu ngi dellu ziar bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Man la Papa Ndiaye, maa ngi woote Kaolack.
Papa Ndiaye, naka waa Kaolack?
Ñëpp a ngi fi, alhamdulilah, tubarkàlla.
Alhamdulilah, bisimilah Ndiaye.
Waa dégg sa numéro téléphone rek sànq ci rajo bi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, ma ne woon nag dama bëggoon ku ma defal benn ñaan, dama bëggoon a tukki.
Waaw.
Waaw, ma ne woon boobu mu ne defal benn ñaan quoi, yónnee ma ko. Kaolack, xaw ma nu muy demee nag, waaw.
Waaw, mën na nekk.
Muslaay nag, muslaay, cat làmmiñ ak luy ubbi rek.
D'accord, ba émission bi jeexee mën nga wootewaat ci numéro bi.
Ah, d'accord, ok.
Waaw, incha allah dañ ciy liggéey.
Booru ngoon fekk ñuy dog wala?
Waaw, émission bi 18 heures lay jeex.
Waaw, d'accord, ok, d'accord, incha allah, d'accord.
Waaw, incha allah rabbi.
Waaw, d'accord, Sall la, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Ndiaye. Aywa, ñu sant ko, gërëm ko. Waaw, yoon woowu tam am na solo lu jëm ci wàllu tukki, yooyu itam dañ ciy liggéey, incha allah rabbi. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen yoon ci wàllu bopp bi métti. Loolu tam xeet la yuy am te mu doon lu am solo yiñ ciy liggéey, te yaakaar naa ne bu si témoignage yi jàppande ak tamit ñi nga xamante ne bii liggéeyal nañ leen te ñuy déglu émission bi itam, nañu woote. Bu leen neexee nañu woote. Bu boobaa ñiy déglu te jëflanteeguñu, yaakaar naa ne seen xol dina sedd, incha allah. Bopp bi métti itam dañ koy faj, waaye bokk na ci luy waral bopp bi métti wàllu àndandoo. Loolu itam luy feeñ ci bopp bi métti la. 5 waxtu lu ko teree siiw 27 minutes la. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kooku mel na ni dem na. Keneen mën na def ne moom 77 252 75 53. Bopp bi métti nag moom, maam lépp lu jëm ci wàllu méttit am nañ ci yoon. Moo xam bopp bi métti la, moo xam ndiggu luy métti wala bëñ buy métti. Loolu nag Liñ ciy liggéey bokk na ci mocc. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ok, sang bi, noo tudd ak fooy wootee?
Sëñ Malick Sall la, sëñ Malick Sall.
Waaw, man la, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Lii Yàlla moo man ma ne.
Waaw.
Damaa bëggoon de jot la lool depuis xanaa man ne ay at, 2 at daal bu gën gaa di moom man na ko ma bëgg laa jot lool. Kàttanu Yàlla.
Ndeysaan, alhamdulilah, waaw.
Yàlla ni ko dogal ak sëñ Tuubaa de, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Noo tudd ak fooy wootee?
Man Assane Gueye, Assane Gueye.
Assane Gueye.
Waaw, Kaolack.
Assane Gueye, Kaolack. Naka waa Kaolack?
Ñëpp a ngi lay nuyu bu baax, di sant sa li ngay jaa baax jaami Yàlla yi.
Alhamdulilah, Gueye.
Waaw, ana waa du ma ne.
Waaw.
Man dama amoon feebar.
Waaw.
Maanaam ndoxum siti.
Ndoxum siti, waa.
Waaw, moo ma jàppoon lool. Nag ma bëgg, waaw, moo ma jàppoon. Xam naa nag doon naa faj ci xaw ma ci la xaw ma.
Déedéet,
Ñuy wax sëriñ laa, sëriñ laa.
Bul tudd tur, bul tudd tur.
Waaw, déet, tudd ma tur.
Aha.
Rek laa leen xam ne sax si ak sëriñ laa, sëriñ laa yu loolu xaw ma seen tur sax.
Ndeysaan.
Waaw, xaw ma ya man duma wallaay duma yàq.
Dëgg la.
Am na ñu ma jox xaalis bu bëri ne jam bu ma neexoon bu ñu ngi publicité ci seen fii ci kaw la su ma neexoon ma ànd ak sama rakk dem fa wax leen ay man duma la, waaye jaaralu ma ko nañ ko yóbbu. Léegi nag damaa bëggoon nga may ma ci saafara ci sama yaram.
Ndeysaan. D'accord.
Waaw, man nag mag laa, sama rakk sax 53 la.
53, dëgg la.
Sama man kay man 52 la.
52, macha Allah.
Waaw, léegi nag dama bëggoon nag ay saafara, ay ñaan.
Léegi yow.
Waaw.
Sa ndoxum siti yàgg na wala yàggul?
Yàgg na de.
Yàgg na.
Waaye nag kii mu maa dox mi ngi tane nag, ndax doon naa ci faju.
Waaw.
Am nañu ko dànk daal, am nañu ko dànk, waaye macha Allah.
Waaw, léegi dama bëgg a wax fii benn mbir mu leer, auditeurs yeeg ñëpp dégg.
Waaw.
Ma yow, comme sa bés yàgg na moom, ñeenti traitement yi moo lay traité ba nga wér, incha Allah.
Man kay bu fekkee danaa wér, daa ci ñaan bu te ñaan yi kii la rek man. Amul.
Waaw, waaye.
Amul solo, am solo.
Waaw, waaye émission Pencum Lasrar ci cabinet Tawfekh ak Lat FM.
Waaw.
May nañ la benn traitement buy jar 15 000 francs.
Waaw.
Léegi bu ñu paree émission, nañu fexe déggoo.
Waaw, incha Allah.
Ñu jox la ko, boo ci jotee suba.
Waaw.
Nga commencé koo jël alxames bii di ñëw, heure bii nga woote, nga wax loo gis ci garab bi.
Baax na.
Defe naa maa ngi nii koy làqatu du ko wax.
Déedéet, man ma ne.
Aha.
Man am na say mbokk ci lan na yu ma xam sax, ndax man am na aale góor gi aale ñang.
Ndeysaan.
Ci lam nenge.
Waaw.
Góor gi aale ñang ci lam nenge.
Waaw.
Yàgg na lam nenge lool sax lool. Sama najaay rek moo gaañu ba ci.
Wax nga dëgg, Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Waaw, ci biir koor gi la gaañu.
Baax na kon ab.
Jigéen la, jigéen la ne jigéen.
D'accord, kon après émission bi mun nga woote.
Waaw. Léegi fu ma ne.
Waaw.
Fu ma koy jotee ke laa wax.
Waaw, gaaraas Nioro nga koy jotee.
Ah, gaaraas, waa baax.
Waaw, léegi après explication yi, bu émission bi jeexee ba woote, dinaa la expliquer, dégg
Waaw.
nga. Ok, jërëjëf.
Yal na Yàlla guddal fan wi.
Amin, barke Cheikh Khadim, amin incha Allah. Amin incha Allah. Mbokk yi, fii nag dafa am ci lu ñu war a taxaw, mooy faj. Faj ak calmer du benn. Faj ak calmer du benn. Ñii ñëw kër ga di ma réclamer yu mel noonu, di jël ay garab di naan rek te bàyyi te mënuñoo gis résultat, loolu du faj. Faj moom, wax dëgg Yàlla, faj lañ wax. Faj lii moo lay metti, naan nga ko, liñ ci bëgg mooy mu wér. Waaye nag hémorroïde, ndoxum siti, dafa bokk ci tawat yi gën a naqadee faj, ndax li ko waral mooy surtout bu yàggee ci boroom. Waaye ñun nag képp ko dal, Ñeenti traitement yi moom moo bu fekkee dafa yàgg trop, ñeenti traitement yi moo lay traité ba nga wér. Waaye kii moom incha allah cabinet Tawfekh may na ko benn traitement médicament Tawfekh. Bu ko defee incha allah buy jar 15 000 francs, bu ko jëfandikoo wee bu paree incha allah jeudi bii di ñëw bu wootee dina wax li nga xamante ne bii fe gis na ko ci garab bi, te bu waa ñu ngi koy ñaan mu woote incha allah rabbi.
16.0, Lat FM 96.0, Lat FM 96.0.
Mbokk bi mën nga woote waat 77 252 75 53. Kon fi ñu jàppoon sax tolloo, fi ñu tolloon sax jàppatuñu ko, ndax léegi rek appel yi bu yàggee rek loolu lay jur. Waaye yaakaar naa ñu ngi woon ci mocc ba léegi, maanaam lu bari luy waral nit ki ci wàllu luy métti, moo xam bopp la wala.
Radio, notre fierté.
Votre radio, notre fierté, Lat FM. Salaamaaleykum. Ah, jàpp ci waay. Ku baax, wàññi rajo bi.
Waaw.
Ñu ngi siyaar.
Allo.
Waaw.
Waa jàmm.
Jàmm rek, noo tudd ak fooy woote?
Man de Mamad Sow laa tudd.
Mamad Sow.
Waaw, Mamadou Sow.
Mamadou Sow, yow est-ce que woor nga?
Wallahi woor naa.
Ah déedéet, yombul ci saween yi de.
Melu ma ne ñooñu sant ni nga sant de.
Ah, saween yi daal moom koor yombul ci yow man, ndax xam naa saween yoo xam ne moom woor sonalu leen de.
Ah, man de moom wax dëgg Yàlla maa ngi jéem.
Ah, Yàlla nañ ko jeexal ak jàmm incha allah.
Amiin waay.
Aywa, bisimilah Mamadou Sow.
Man de dama dégg foog ubbi sama rajo rek ma tombe ak émission bi.
Fooy wootee?
Maa ngi nii Kër Mbukki.
Kër Mbukki.
Waaw.
Wax nga dëgg, bisimilah Mamadou.
Ah, man de feebar yi ngay présenté fii daal dafa am lu may tawat, dafa mel ne loolu la.
Aha, lan mooy tawat bi?
Affaire ndoxum si teg kana jàngoro Kajoor yooyu rek.
Ndeysaan.
Loolu daal la ma dégg ngay présenté, ngay wax ak ni ndax wax bu émission ko jeexee nga woowaat ko ngeen waxtaan ak yu mel noonu, loolu daal moo tax ma woo la.
D'accord, loolu dañ koy faj. Mbaa dooy tuux kay?
Ah.
Mbaa dooy jël mburu séeréer bi kay?
Déedéet, wax dëgg Yàlla de jaaroon naa ci waaye yàgg na, ndax man 78 laa gëj a topp.
Ah, 78 la.
Waaw, ndax man maa ngi judd 52.
52, masha Allah. Léegi Bu émission bi jeexee nga woote ñu wax la ni garab yi demee, dégg nga?
Wallaay waaw. Waaw, baax na, jërëjëf.
Baax na.
Tur bi? Malick na.
Sall.
Malick Sall bi rek de moo la yàq.
Baal naa la, dégg nga.
Waaw kay, jërëjëf. Bu jeex kañ, émission bi kañ lay jeex?
18 heures lay jeex incha allah.
Waaw kay, bu booba bu nekkee Yàlla dinaa la woo.
Baax na incha allah rabbi, waaw.
Man daal loolu sama tiis bu rëy la wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ok.
Kii bu ma ci kenn nag.
Incha allah.
Waaw kay, baax na, jërëjëf, dinaa la woo bu neexee Yàlla.
Aywa, ñi sant ko gërëm ko Mamadou Sow nekk di woote fële ca Kër Mbukki. Man ngeen def ni moom 77 252 75 53, 77 252 75 53. Léegi ñu ngi woon ci mettitu bopp yi ak yooyu. Léegi ñun bu fekkee mettitu bopp nit ki da ko am, dana baax ñi gëstu ko léegoo léeg, waaye am na loolu tamit bu ko defee mën nañoo sax bañ a sori. Am na ku nekk ci ligne bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi ziar.
Na ngeen def de mama, jërëjëf.
Ñu ngi sant Yàlla ba. Noo tudd ak fooy wootee?
Penda Sow laa tudd.
Man nag sowee ni daa mel ni song nañ ma.
Penda Sow.
Penda Sow, xanaa yaa doon mbaxal Mamadou Sow?
Ah.
Yaa doon mbaxal Mamadou Sow?
Déedéet walla.
Aywa, bisimilah Penda, fooy wootee?
Man maa ngi wootee Gàcci Nawde.
Ngàcc Nawde, naka waa Ngàcc?
Ñu ngi fi.
Aywa, bisimilah, lu waral woote bi?
Waral woote bi de, man de dama am sama benn doom.
Waaw.
Ah, man dama jaxle fu mu dem liggéey rek. Liggéey bi di daal. Di daal ba mu ñëwaat daal.
D'accord, léegi.
Waaw.
Loolu da ngay bàyyi ba émission bi jeex nga woote ñu seet ko.
Pare bu man mi.
Waa yow, waaw.
Man mi sama bopp.
Waaw.
Dama sonn, dama am ñi ma bañ ñu bari ñu bari ñu bari boo xamante ne daal.
Sama noon daal dafa bari trop trop, te man daal damay jaaxle ndax man dama koy gis ma bu ko dugal sama bopp daal, fekk moom daal mbir mi daal moo fekk mu ma jaaxal.
Ndeysaan, waaw, loolu it am na dañ koy xool.
Waaw.
Waaw, buñ ko xoolee rek danañ xam lu xew.
Am na ku ma woo tey.
Waaw.
Mu ne ma génneel li sama dëkkandoo rek, mu ne ma saraxel soow ndax gént dafa am lu ma la gént.
Waaw, ma ne dafa am lu mu la géntal, waaw.
Waaw, ma génne soow mi sarax. Waaw. Man daal.
Waaw.
Dama jaaxle daal, waaw, wallaahi.
Waaw, baax na. Léegi bu émission bi jeexee mën nga woote, dégg nga?
Waaw, bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf Penda.
Waaw.
Aywa, ñu sant ko gërëm ko, Penda Saw di woote ca Ngàcci Nawde. Keneen na def li moom 77 252 75 53, 77 252 75 53. Juróomi waxtu nag fukki minute ak juróom benn moo ko tere siiw. Dem nag dégg naa ko doon journal di juum di wax lu ko neex.
Lat FM.
96.0.
Votre radio, notre fierté.
Booba koor gi moo ko jàppan, waaye tey moom yaakaar naa ne koor gi jàppul ko, ndax gis ngeen jëngal yi muy dugal. Kon moccu dañ koy def ci bopp ak yooyu, waaye dañoo bëgg a taxaw ci bopp bu bari lu muy métti, dafa bari lu koy waral. Maanaam nit ki moo xam surtout jigéen ñi, arab dina koy def, waaye itam maanaam nit ki bu defee bu jaxasooyee ak borom këram ba pare wala ak soxnaam ba pare, maanaam lépp luy pax ci moom dafay ubbeeku, waaye surtout bopp bi. Léegi buy sangu nag ndox mi moo tax ñuy bëgg mu koy wàccee, su agsi ci bopp bi masaa bi mu koy wàccee kii, wala nga door jël sa loxo sotti ndox mu bari mëpp ko, waaye maase sa bopp mu wàcc moo gën, wala nga xaar ba benn jamono bi. Te yooyu tamit nañ ci bàyyi xel, léegoo léeg pax-pax yooyu di ubbeeku, ngelaw di ci dugg, fekk yaa ngi laal ndox, loolu bokk na ci li koy waral. Ndax yu mel noonu ngelaw seytaan da ciy am, ndax nit ki bu duggee ci toilette am na loolu bu ko waxut rek na jàpp ne moom ak seytaane ya fa nekk, mooy bismillah allahumma inni a'udhu bika minal xubusi wal xabaa'is. Kon képp koo xamante ne bii dugg nga ci toilette sax, loolu dafa jaadu nga wax ko, ndax loolu lu ñuy jàngale la. Waaye rawatina boo demee ba am yenn ba war a sangu cangaayal janaba, fekk yow yaa ngi ci biir ngelaw loolu di la ëf, boo àndeeg wàllu seytaane mën na la def gàllankoor yi nga bëri looy jàmbat, bopp bi métti. Kon nañ ci bàyyi xel. Man ngeen woote ba tey 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yeneen numéro yi 78 330 24 43, 78 330 24 43. Numéro bureau 33 888 80 22, 33 888 80 22. Incha allah bi loolu tam ñu bàyyi xel yooyu ko woote, incha allah bi da nga am tawfeex ci bëgg-bëgg yi nga am. Léegi nag ñun bu boobaa dañ koy mocc fas ko, am na fas yi ñu ciy defal ak mocc yoo xam ne boo ko defee incha allah Yàlla dina defal tawfeex. Léegi nag bu fekkee mocc bi la, ñu ngi koy mocc ci 3 fan, maanaam mën nga nekk ba ngàcc nawde mbaa nga nekk ba kirikoro, boo wootee incha allah ñu waxtaan ba déggoo, wax la condition yeeg nu muy demee ba juboo ci kàddu ñi moccal la. Bu ko defee incha allah Yàlla dina def jàmm. Ñu ngi dem ba Dakar fekk fa Serigne Khadim Sall borom course gi, sama xarit. Bu ko defee ñu nuyu ko Serigne Khadim Sall, nuyu nañ ko bu baax a baax. Xam naa moom ci cabinet Tawfekh TV la koy seetaane. Aywa, mën ngeen woote ba tey 77 252 75 53, 77 252 75 53. Juróomi waxtu nag fukki minute ak ñaar moo ci des. Bu ko defee sunu waa ji dina dem jëli xabaar yi yu wér te wóor. Su ko defee bu ñëwee ñu jàngat actualité bi, buñ paree na ñu door a continuer ci deuxième partie bi nga xam ne deuxième partie bi moom ku bëgg ñu seetal la itam, bu boobaa boo ca wootee ñu xoolal la rek wax la tuuti ci say mbir incha allah. Mbokk yi, kon mu ngi noonu, mocc la Boo xam ne bu waa sa tur la ñuy jël ak sa turu yaay, moccal la 3 fan lañ lay moccal, li doon la métti nga tàggoo ak moom incha allahu rabbi. Du ñàkk tam ñiñ moccal ku ciy déglu émission bi itam mën na woote moo def ci témoignage am. Bu ko defee incha allah rabbi kuy déglu dina gën a xam liggéey bi dëgg-dëgg fan la toll. Mbokk nag dañoo bëgg ñëw waxtaan ak yéen ci benn xewet boo xam ne xewet bu bari lu muy am la, te fekk wàllu rab moo koy waral. Mooy nga gis koo xam ne dafay juddu, depuis mu juddu ba am ay 2 ans wala mu am 4 ans sax. Ndax li tax ma gën cee def attention pour naa ci andi ay leeral ci émission bi bu tey bi, mooy démb dafa am ku ma woo expliqué ma fait boobu, amaat keneen ku ma woowaat expliqué ma le même fait. Kon dafay jaadu ñu indi ci ay leeral. Mbokk yi, xam ngeen ne rab jamono bu ne la mën a dugg ci nit, waaye am na koo xam ne rab bi mu ngi soloo doomam ci bañ ko ëmbee. Ndax li tax bañ ko ëmbee mooy nit ki bu Yàlla dogalee mu nekk jigéenu wérul, lépp lu mu doon sol loo xamante ne bi lu yiw la, da koy gën a dolli, waaye du ko gën a, waaye du ko wàññi. Waaye itam beneen ba tamit ñiy faral di préciser ci benn mbir, ndax l'islam moo ñu jàngal képp ku ci joteeg sa soxna sax nga wax bismillah allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana. Loolu luy dàq saytaane la ci seen biir. Loolu itam ñu bàyyi ci xel. Ba tey mbokk, yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasrar, ngeen koy am alxames bu jot ci Lat FM 96.0, 16h jàpp 18h. Waaye itam ngeen koy am ci cabinet Tawfekh TV après émission bi incha allahu rabbi. Da ngeen mën a woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Léegi rab boobu mooy def manifestation yooyu ci doomu aadama bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, sang bi ñu ngi ziar ba noo tudd ak fooy wootee?
Ñu ngi delloo ziar, maa ngi woote Dakar.
Sama waaj.
Waaw, sa waa ji mu ngi may woote de.
Borom kurus gi, maa ngi lay ziar.
Borom cabinet Tawfekh, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa rajo bi yëpp.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi lay fay bu baax, tubarkalla.
Ak ñi nga àndal ci émission bi yëpp waaye.
Alhamdulilah, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax Sall.
Di nuyu waa Gange bu baax.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Di rafetlu taxawaay yu la def sa dëkk bi.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal na suñu borom gën leen a kattanal.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin.
Ah, dëkk bi Dakar lañ nekk, xam naa ne pour amuñu woon fréquence bi, waaye bëggoon nañ ñëw xam lan ngeen doon waxtaanee tey.
Waaw, ñu ngi nekk ci wàllu garab yi.
Waaw.
Waaye sama deuxième partie nag, li ma bëggoon a andi, yow dinaa la ci laaj sa xalaat. Waaw, mooy élection présidentielle yi ñu génn. Dafa am ñuy wax ne dañuy asraar, nga xam ne nee nañu ay sëriñ lañu.
Waaw.
Waa am ay kàddu yañ ca waxoon, te yañ ca waxoon daanaka ñu ëpp lañu waxoon demeewul noonu.
Dëgg la.
Ñi bu boobaa liñ lay laaj rek mooy lan mooy asraar, ba xam ndax asraar mooy toog naan nangam dina xew suba ngoon guddeeg bëccëg, wala ndax asraar mooy fexe ba kuy ñëw ci yow ndax soxlaa fexe ba soxla sa faju.
Waaw, loolu ban heure la, ci ban heure lañ def loolu ngeen koy kii?
Waaw, après journal rek dama ci bëggoon ne sama gis, waaye yow mën nga ci indi sa gis-gis.
Waaw nag bu fekkee ne mën naa ci participer ci ngeen ci.
Ayca.
Ndax jortoon naa ne. Loolu bokkoon na ci point yi ngeen di waxtaanee.
Dëgg la.
Waaw, maanaam ci doxalinu comme ñi nga xam ne dañ doon wax ne Ousmane Sonko moom mooy toog.
Waaw, wala sax Amadou Ba.
Mooy nekk maanaam cinquième président le 24. Waaw, li jiitu woon ci wax lu dëgg ba. Moo doon élection yi ci jamono ban la ñu waxoon lay nekk du 24 février.
Waaw.
Date boobu amuloon.
Amuloon de.
Waaw, léegi loolu demoon moo ci jiitu, li ca toppaat mooy élection yi date bi nga ko amal. Moo doon def deuxième tour bu fekkoon ne. Yaakaar naa noonu de.
Waaw, bu fekkoon ne deuxième tour amoon na, waaw.
Bu fekkoon ne deuxième tour amoon na, yaakaar naa fi ñu amalee élection yi, date élection yi mooy nekk élection yi.
Dëgg la, waaw.
Man bi ma ci jiital di ko wax sëñ Malick. Mooy muy man ak.
Yow mi
Aha.
mooy sëriñ, il faut moom maanaam li jiitu ci li muy def moom mu xam ne dafa am foo xam ne fa la nit tënku yem fa.
De te coow li Te coow li lu muy bari bari bari, sëñ Bamba.
Am loo xam ne dañ koy bàyyee Yàlla. Waaw.
Nii ma def toog plateau ubbi téléphone yi, nit ñi di woote, ñoom ñemewuñ ko.
Waaw, parce que gàcce rek. Moo tax daal. Man daal damay wax ne muy man ak ku mën a doon. Il faut ñu éviter di wax ci loo xam ne Yàlla ki ko njëkk a tere mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gàcce boo ndax jàng nañ te suratul Kahf, Yàlla di wax wala taqulna li shay'in inni faa'ilun. Xam nga wala taqulna li shay'in inni faa'ilun zaalika ghadan illa an yasha Allah. Maanaam loolu xaybu la, donte xaybu am na ñoo xam ne Yàlla xamal na leen ko. Waaye nag li ëpp ci li suñu borom bëgg mooy nit ki di nëbb loo nga xamante ne Yàlla ko xamal, ndax loolu mooy tax mbiram yokku.
Dëgg la.
Su ko defee kon gàcce la, maanaam nit di wax loo xam ne publiquement nga wax ne diw mi dana nekk président. Diw moo mënoon bokk ci ay élection, boo amee ak mbokk yaakaar naa waratoo mën a ci sax conseil njaboot.
Te loolu amul. Mbaa sax mbaa sax bu diw ak diw bokkee tuddee leen ma nangam.
Waaye léegi Waa kay, waa yooyu yëpp. Maanaam yooyu yëpp li koy indi rek mooy ñàkk xam ci nit ci yéen ak yemuwaay.
Mbaa it Mbaa it bu diw faluwut ma génn yoonu murit, wala bu diw faluwut ma xàcc nangam, ma dem ñu takk ma ma sëyi. Waaw.
Waa léegi. Loolu moom, loolu man xalaat bi ma ci am rek, sëñ Malick, mooy il faut ñu xoolaat milieu asraar.
Wallaay wallaay.
Ñi nga xam ne yaakaar naa ñoom lañ ci teg muy Diomaye Faye, Ousmane Sonko.
Sëñ Basiru, sëñ Basiru la, sëñ Basiru.
Waaw, sëñ Basiru Diomaye Diakhar Faye. Maanaam il faut nit ñi ñu yaraat leen.
Dëgg la.
Mooy yar leen ba ci lépp loo xamante ne di koy indi, maanaam di yàq jikkooy nit. Ñu dindi ko, parce que yàq jikkooy nit mooy nit koo xam ne yow nit ñëpp dañ la bëgg, wala boog ñu ëpp ci kaw Sénégalais dañ lay suivre. Boo tàggatoo ci wax lu du dëgg, après dañuy jàpp ne wax lu du dëgg loolu dafay dagan, dafay war ñëpp ñu di ko def.
Waaw, léegi sëñ Bamba.
Mo waaw.
Yow faw nga ñëwaat ndax 4 minutes moo des ci journal bi ñu war a ñëw.
Waaw, kon baax na, loolu lu kon ñu yemale ko foofu rek. Xam naa daal ci soobee Yàlla fas naa yéene daal xóotal ci, ndax dafa am lu nga xam ne daal dama ko denc sama xol pour wax ko ci ñi nga xam ne daal dañuy def ñaan. Ñi si bëree bëri daal xam naa ne mën nañ ko wax dëgg fa Yàlla. Ndax am nañu ko Yàlla mënal lool ñu ci faj ay soxlay jaami Yàlla yi. Waaye mbir mi daal lu foofu rek, man li ma ci naroon a wax daal dana gën a yaatu.
Dana gën a yaatu.
Ci wàllu doxalinu nguur ak itam maanaam ndaw ñi li ñuy xaar daal ci état bi mu nekk loo xamante ne lu bëree bëri la. Après bu ngeen incha Allah ñu wax ci kon.
D'accord, aywa, jërëjëf Serigne Khadim Sall.
Waa bi amoon na.
Ok, kon mbokk yi ñu sant ko gërëm ko, yegg si nañ ci sunu première partie fi mu yem, 3 minutes moo tere siiw 5 waxtu. Kon bu El Hadj nuyoowee rek, bu taalee micro ñu nuyu ko, mu waajal journalam, bu ko defee ñu door a ñëwaat ci deuxième partie bi. Kon ñu dem.
Naan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal
Kabina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellu si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall, ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Jërëjëf mbokk yi déglu seen rajo Lat FM 96.0. Noonu ñu ngi jaajëfal nag le grand journaliste Alhaji Diak ragal koor. Mu ngi tooñ soxna Asu nag, waaye soxna Asu moo ko gën a ñeme koor. Soxna Asu kay lenn mooy problème mooy du wax ñàkkul koor gi la incha allah. Kon mbokk yi mën ngeen a woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Seen deuxième partie pencum lasraar ni ngeen ko xamee woon noonu lay continuer. Fi mu ne 5 waxtu jot na ba tegal 40 minutes, incha allah 20 minutes yi des dañ leen koy jagleel incha allah rabbi. Ngeen woote bu ngeen amee gént ñi firil leen ko, waaye tam bu ngeen bëggee sax incha allah bu la neexee ñu xoolal leen seen mbir incha allah rabbi. Ñu santaat bu baax nag ci Serigne Khadim Sall mi nga xam ne doon na dugg ci émission bi, waaye mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, tabarkala.
Noo tudd ak fooy wootee?
Modou Seck la ci kat.
Mamadou Seck, naka waa ci kër?
Ñu ngi koy jàmm, alhamdulilah.
Aywa, bisimilah Mamadou.
Waaw, kuma bëggoon ku ma seetal.
Waaw Mamadou Seck, léegi nag ba tey ci bunt yi ci feeñ mooy yi lay wax mooy sa tur lañuy jël. Léegi dañuy jox 1 ba 9, dañuy jox benn chiffre.
Ah, 7.
7.
Waaw.
Téyel ma noonu waaw. Waaw Mamadou ah.
Waaw.
Mamadou, buntu yi njëkk a wax ci wàllu yaram buy diis. Waaw, nga bëri looy yaakaar muy tas. Waaw, man nga di wax ak nit ba déggoo ci kàddu nga def ci yaakaar loola yàqu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, buntu bi njëkkoon na mooy wàllu cat, wàllu àndandoo, loo yàqale moo la koy yàqal. Naa fexe nga ut sa yére.
Waaw.
Nga génnee ko sarax, dégg nga, boo ko defee dina doon mbégte ci yow incha allah. Waaye nag man nga di yor dara waaye du taxaw sa loxo, dafay gaaw a génnaat.
Incha allah, dëgg.
Waaw, da ngay fexe nga ut 7 kilo ceeb. Waaw, nga jàng ci suratul Waaqi'a ba mu jeex, nga sarax ko yaayu seex, dégg nga.
Ah waaw, incha allah.
Waaw, boo ko defee incha allah dina leeral seen mbir bi. Yow tamit boo xoolee seen man ngi di dugg ci dara waaye bu siiwee dafay am gàllankoor.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, lépp looy dugg bëgg ci jëlee ndam na ànd ak nëbbu. Te nga fonk la wax beneen tam na nga bàyyi xel wàllu gént yu jaxasoo, lii da nga koy jàpp, lii doo ko jàpp.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mu demit ba mën nga léegole sax ngay gént di jaxasoo ak jigéen. Waaw, da ngay ut jën, dégg nga, 7 jën nga génne ko sarax incha allah.
Incha allah.
Waaw, te nga bàyyi xel lu jëm ci wàllu àndandoo, loolu mooy def loolu, dégg nga.
Waaw, baax na.
Waaw kay, baax na, jërëjëf Mamadou, incha allah. Aywa, ñu sant ko gërëm ko, di jaajëfal Serigne Khadim Sall borom kurus gi ci li nga xamante ne bi duggoon na fi. Loolu nag mu am solo, ñu war cee jàngat, ndax asraar dafa doon loo xam ne ku ne rek.
La voix de l'Alliance latoise de l'agrobusiness.
Asraar dafa doon lu am solo loo xam ne ku ne yaa ngi dégg jàngatam incha allah rabbi. Mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum.
Lat FM kooka coupé na. Def leen ni moom 77 252 75 53. Maanaam fii dañoo war a leeral lan mooy asraar, ndax diw dana falu su faluwul nangam. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, noo tudd ak fay wootee?
Modou Ndiaye Kër Socé.
Est-ce que dooñu baal yokk kàddu gi?
Modou Ndiaye Kër Socé.
Modou Ndiaye, naka waa Kër Socé?
Moom rek.
Alhamdulilah, bisimilah sëñ Modou.
Dama bëggoon nga seetal ma quoi.
Modou Ndiaye, 1 ba 9, jox ma benn chiffre. 7. Waaw Modou.
Waaw.
Waaw, buntu yi njëkkoon nag mooy sa wàllu mbir looy dugg muy dëgër dafay bari.
Waaw.
Waaw, moo waxee sa wàllu mbir yaram bi di bëri lu muy diis, waaye moytul coow lu taxaw ci sa kanam.
Incha allah.
Waaw, moytul coow lu taxaw ci sa kanam. Beneen tam mooy moytul dugal sa xaalis ci dara wor feeñ ci.
Waaw.
Waaw, nekk na lu feeñ ci yow, waaye nag yow da ngaa njigéen lu la dal dalay dalaat pour nga bàyyi ci xel.
Waaw.
Waaw, da ngay fexe nga ut bii xaalis bu bees.
Waaw.
Nga génnee ko sarax, nga jox ko xale, daa ne boo ko defee dina doon mbég ci yow incha allah.
Waaw.
Waaw, moo waxit sa wàllu mbir mën nga di waxtaan ak nit ba déggoo ba def yaakaar.
Waaw.
Loola am gàllankoor. Waaw, buntu yi wax na mooy jogal ci yaram bi te nga dëgg ma lu jëm ci wàllu commerce, mën nga koo def nag mu mel ni lu doxul normal.
Waaw.
Waaw, waaye boobaa da ngay defar yaram bi rek, dégg nga.
Waaw, incha allah.
Waaw kay, baax na, jërëjëf sëñ Modou.
Dina baax.
Ok, léegi nag fii ñu laajte gars yi bu xënte ngeen de. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar.
Delloo ziar bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Aliou.
Aliou nan?
Aliou Ndong.
Aliou Ndaw.
Waaw, Ndong Ndong.
Ah, Ndong Cuukel.
Waaw.
D'accord, Aliou, fooy wootee?
Maa ngi wootee Thiaroye.
Ah?
Thiaroye, Thiaroye.
Thiaré.
Waaw.
Ah, bisimilah Aliou, 1 ba 9.
8.
8. Teel ma noonu.
96.0.
Waaw.
La voix de l'Alliance
Allo Aliou. Waaw Aliou, buntu yi mu njëkk wax nag mooy wàllu réer la, fan yi na nga ko moytu, dégg nga. Waaw, lu feeñ la ci yow, waaye nag mu ngi wax wàllu proposition buy feeñ ci yow. Wax na ne proposition bi baax na, sa bopp dana ci yëkkati ko incha allah, waaye nag ku sant Yàlla nga doon ci say mbir, waaye nag yow tamit del na bu say mbir, dégg nga. Yow tukki baax na ci yow, ñàkk tukki it baax na ci yow. Li am solo mooy, allo. Waaw, li am solo mooy wàllu yaram bi, waaye na nga bàyyi xel nag wàllu tawat bu feeñ ci yaram bi. Waaw, nga bëri looy jàmbat tawat, waaye nag nekkul jafe-jafe, da ngay fexe nga ut kaamil. Waaw, nga dugal ci billet bu bees nga génne ko sarax, dégg nga.
Waaw.
Waaw, boo ko defee incha allah mbégte dina feeñ, waaye na nga bàyyi xel lu jëm ci wàllu néew kàttan. Waaw, lu taxaw ci yow la, waaye da ngay ut sa tubéy, dégg nga, nga génne ko sarax incha allah rabbi, ndax wàllu àndandoo la. Waaw, boo ko defee incha allah mbégte mën na feeñ incha allah rabbi. Waaw kay, baax na, jërëjëf, alhamdulilah. Waaw, ñu sant ko gërëm ko. Léegi nag seet bi nag xanaa dañuy taxawlu fii nag. Léegi 13 minutes moo ñu dese, kon kii mooy doon seet bu mujj. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sang bi, baal ñu wàññi rajo bi.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Lamine Mbaj, maa ngi woote département Guinguinéo, Mbaj Jambeen.
Lamine Mbaye, département Guinguinéo.
Mbaj, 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 Lamine Mbaj, Mbaj.
Lamine Mbaj.
Waaw.
Bisimilah Lamine.
Maa ngi lay nuyu bu baax, maa bëggoon ku ma xoolal samay mbir daal.
Ah?
Maa bëggoon ku ma xoolal samay mbir daal.
Lamine Mbaj, 1 ba 9, jox ma benn chiffre.
8.
8, d'accord, téyel ma noonu, waa bul coupé nag. Léegi fii ñu fàttali na nag lépp luñ la wax fii nga d'accord ci, su d'accord su kii bi jeexee, nu mu tuddati, bu émission bi jeexee nga oote ñu jël sa tur foofu ak sa turu yaay, fa lay gën a leeree te fa lay gën a yaatoo. Ñu waxee ne képp ku ñuy xoolal bu boobaa 2500 ngay fay foofu.
Fii nag chiffre yi ñu lay jox mooy boo demee ca téere ba chiffre yu mu fa wax yooyu la ñuy jox ki nga xamante ne bii moom mooy dégg loolu ñu bàyyi ci xel. Chiffre 8. Oh, allo Lamine.
Waaw.
Waaw Lamine, bunt yi wax nag mooy moytul wor-wor, moytul coow sa diggante ak jigéen. Waaw, nekk na lu feeñ ci yow, waaye yaram bi dafay wax ne léegoo-léeg dafay bëri lu muy sutante.
Dëgg la.
Waaw, ndigg li di faral di métti, waaye tam bàyyil xel néew kàttan di faral di ñëw ci yow. Waaw, bunt bi ci wax nag nekkul jafe-jafe boo xam ne jafe-jafe bu compliqué la, waaye da ngay fexe nga bàyyi xel lu jëm ci wàllu ndoxum siti hémorroïde wala genre yu mel noonu, ndax duul lu rab waral.
Dëgg la.
Waaw, donte nag wàllu àndandoo bari na ci yow, waaye bàyyil xel ci côté boobu. Waaw, boo ko defee mbégte dina feeñ ci yow, waaye nag mu ngi taxal wàllu coowal terrain boo bu taxaw ci sa kanam.
Terrain.
Waaw, maanaam coowal suuf bu dul terrain, tool lay doon wala dara.
Dégg naa la, waaw.
Waaw, na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu dee yow la, bu fekkee mën nga cee ñàkk dugg moo gën, waaye bu fekkee dem nga ba mënoo cee ñàkk dugg, da ngay ut galaas 14 mbuus nga saraxe ko ba mu jeex, noo ko joxee baax na.
Baax.
Waaw, boo ko defee incha allah mbég lay doon, ndam lay doon ci yow incha allah. Mais am na jigéen yoo xam ne nag li muy jàmbat bopp bi métti dafa bari ci sa kanam. Waaw, boo ko xamee da nga koy wax ne ko nag ut saabu ordinaire.
Waaw.
Waaw, mu sangu ci te du am njàmpe.
Baax.
Waaw, bu paree mu génnee ko saram, bu ko defee mbég lay doon ci moom incha allah.
Baax.
Ok, baax na, jërëjëf Lamine.
Jërëjëf, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah. Waaw, kon mu ngi noonu. Am na ku ñëwaat. Lat FM, salaamaaleykum. Soxna si, noo tudd ak fooy woote? Allo. Voilà, kooku dem na. Kon
Vous écoutez Lat FM.
10 minutes moo ñu dese. Kon kii di ñëw nii mooy sunu seet bu mujj. Kon salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, noo tudd ak fooy woote?
Am Ñang, Kaolack.
Daam Ñang, naka waa Kaolack?
Wala.
Alhamdulilah, bisimilah Daam, lu waral woote bi?
Laa ko.
Daam Ñang, 1 ba 9, jox ma benn chiffre bu jege.
Waaw.
D'accord, teel noonu. 3.
Lat FM.
96.0.
Waaw, fréquence baa ngi noonu, 96.0. Daam.
Waaw.
Bunt yi njëkk wax nag mooy moytul jigéen ju la wor.
Waaw.
Waaw, nekk na lu feeñ, waaye heure boo ci àggee bunt yi njëkk wax mooy bala nga cee dugg, dangay fexe nga ut 7 kilo dugub ak 7 kilo mboq, te loolu boo ko teelee def sax moo gën, dégg nga?
Waaw, baax na.
Waaw, mboq bi da nga ci jàng wa samaay wa taarix 7 yoon.
Waaw.
Dugub ji nga jàng ci isaa jaa nasrullahi wal fathu 7 yoon. Mboq mi góor nga koy jox, dugub ji jigéen.
Waaw, baax na.
Waaw, te daa ne boo ko defee mbégte dina feeñ, te nga bàyyi xel wàllu gént di jaxasoog jigéen dafay feeñ ci yow.
Waaw.
Waaw, wàllu àndandoo la, na nga ci jóg, dégg nga?
Waaw, baax na.
Te mën na dem ba di la yóbbu, maanaam ngay dem ba wàllu masturbation di nekk ci nga koy def ak yooyu noonu, te sax doo ko bëgg.
Waaw.
Waaw, bàyyil xel sa wàllu àndandoo, dégg nga?
Waaw, baax na.
Ok, boo ci jógee rek mbégte dina feeñ incha allah rabbi. Ok, jërëjëf. Kon voilà, léegi nag seet bi jeex na, faw ñu ñëw nag conclure, ndax nag 8 minutes moo ñu dese, 8 minutes. Di jaajëfal sunu technicien, le grand technicien journaliste El Hadj Diag. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy woote pour ñu xoolal leen, bu incha allah rabbi bu émission bi jeexee mën nañoo woote. Kon li ñuy conclure sunu émission mooy wax asraar mooy lan. Tey sëriñu asraar bi li mu war a lijjanti mooy ñuy ñëw ci moom seeni résultat la war a lijjanti, waaye warul lijjanti événement am na naa ci profité wax ci lu rëy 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 ngir lan, ngir ñu naa di waxoon na lii nga ci loolu ñuy wax buzz. Képp ku dee rek buzz la rey. Kon nañ ko moytu bu baax a baax. Waaye itam yow mi nga xam ne yaay ñaanlu itam di dem ci sëriñ mu lay ñaanal, yow yaa war a njëkk a jiital sa xel. Ndax fan yële dafa am ku ma woo wax ma lu yéeme ci sëriñ bu ko ñaanaloon ak wala saay-saay bu ko doon jéem a ñaanal ak fañ mujj. Kon li ñu war a bàyyi xel mooy yow miy dem di ñaanlu ak koo mun a doon, Jàppal ne ki ngay seeti moom du Yàlla. Loolu moom première chose rek, defal loolu ci sa xel mi, xam ne kii may seeti nit la comme man, doomu aadama la comme man, dafa am xam-xam bu ko Yàlla dénk te man awma ko, ma dem di ko uuti ca moom. Su la waxee loo xam ne lu yenuwul maanaa la, yow ubbil sa xel tey xalaat. Masalan, gàllaaj gi nga bëgg kat, bala nga koo am pour mu jaar yoon, faw maag yow ñi séq lii wala ñi séq laa. Nga xool xalaat, nga xam ne kii la ngeen di séq ci moom, moom moo ci bénéficié wu sax, mën nañ nga ko wax lànkal. Bénéficié gu mooy bëri na ñuy ñaan lu pour am doom, ñi woo ñu téléphone nañu mën da bañ demee ci diw sàngam nangam lañu proposé ci wàllu ñaan. Kon loolu ñuy bàyyi ci xel bu baax la. Defem salaamaaleykum, allo.
Allo, waaw sëñ.
Waaw, bisimilah, noo tudd ak fay woote?
Man maa ngi tudd Pape Leyti, dëkk Ngindor.
Pape?
Pape Laïty Ndiaye, Ngindor.
Pape Laïty Ndiaye, Ngindor fa mu nekk?
Ngindor, commune Kessosé, région Kaolack.
Ah, wax nga dëgg, waaw, bisimilah Pape Laïty Ndiaye.
Waaw, na moom yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, ñu ngi am jàmm ba, alhamdulilah.
Sëñ bi, man de damaa bëggoon nga seetal ma.
D'accord, ba émission bi jeexee da ngay woote, dégg nga?
Ah.
Bu émission bi jeexee nga woote.
Bu leen bi jeexee.
Bu émission bi jeexee nga woote.
Émission bu jeexee.
Incha allah, waaw.
Waaw, incha allah, baax na.
Ok, kon mu ngi noonu Pape Laïty, ñu gërëm ko. Maanaam sëriñu asraar bi nga xam ne daal yaa ngi koy dem seeti, mu lay ñaanal, lépp lu mu la wax xoolal ba xam ndax lislaam da koo tere wala déet. Su la xëccee ci njaalo, jàppal ne lislaam tere na ko, lànkal. Ndax nag wax dëgg Yàlla, suñu métier bi dafa doy waar doy waar koo xam ne ki ci gën a war a taxaw pour aar ko du kenn ku dul état. Kon nag yaakaar naa ne régime bii ñëwaat boo bu ñu installé woo, war nañoo xoolaat bu baax a baax seeni sunuy mbir, ñi ci nekk ci liggéey bi tey naxe, ñu identifier leen, xàmmee leen, weer leen ni géej gi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, noo tudd ak fay woote?
Émission bu jeexee numéro bi la ñuy woote wala?
Waaw, émission bi jeexee numéro bi ngeen di woote, waaw.
Waaw, baax na, incha allah.
Acca, ñu sant ko, gërëm ko. Ñu nekk ci liggéey yii, liggéey bi di asraar di naxe, dafa doon farata ñu weer leen ba ñu xam bu baax a baax ñi ñooy ñan. Ndax nag ñu bari wóolootuñu sëriñ si wax ci rajo bi, ñu bari wóolootuñ sëriñ si wax ci rajo bi. Te pourtant bu dee 100 nit la, xanaa du ñàkk 10 nit ñoo xamante ne bii wala 20 nit ñoo xamante ne bii ñoom ñu ngi liggéey liggéey bi war di ci xool seen diggante ak seen boroom. Te liggéey boo gis, bu fekkee na xooloo ci sa diggante ak sa boroom, lu ne mën nga ci ko cee am. Sëriñ Sàmbay nag radiyallahu anhu wax na ci wax bu am solo: ku dul xalaat ñetti fanu bàmmeel, lu la neex mën nga ko def. Kon nañ leen ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ne nag li des ci minutes yi bareetul. Waaw, 3 minutes moo ñu dese, ñu jël kii may ko mu wax, bu ko defee ñu tàggatoo ba jeudi bii di ñëw la. Defem salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ak sang mi, noo tudd ak fay wootee?
Kaolack.
Ayo, tur bi nan la?
Ali Dramé.
Ali Dramé, bismillah.
Ah.
Kon mu ngi noonu Ali Dramé, yow pareego. Li des ci minute yi nag moo bareetul, 2 minute moo ci des. Kon dañ koy bàyyee publicité bi, waaye daal jàpp leen daal ñun fas yéene nañ chaque alxames incha allah ñu ñëw fii ci rajo bi waxtaanal leen, même bu dee thèmes yi ñuy traité balaa ñu coo jeexal dana bari, waaye itam du tee danañ ñëw jàngatal leen thèmes yi, waxtaan ak yéen ci asraar, waaye nag teg suñuy produit, garab yi ñuy jaay moom lañ leen di jox ngeen xool ko. Am na mbokk moo xam ne war nañ koo may traitement, moom dañ ko may traitement. Suñ traitement hémorroïde nag ñu fàttali ne 15 000 francs lay jar chaque traitement. Bu dee da ngay tuxit nag du la mën a faj, ñu bàyyi ci xel. Ki ñu war a may traitement bu paree émission, turam nag jàpp moo ko, xam naa bu ñu paree dinaa dégluwaat émission bi xam nu mu tudd, nga xam ne bu ma woowee ñu jéem xool ni ñu coordonné ba jox ko traitement am. Su ko jëfandikoo jeudi bii di ñëw ñu ñëwaat fi incha allah rabbi. Kon lii lañ leen andiloon, di leen jox dig daje jeudi bii di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La TFM
96.0.
Vous écoutez la TFM. La TFM
96.0.
Vous écoutez La TFM. La TFM
96.0.
Vous écoutez La TFM. La TFM
96.0.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellu si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la te it
Yegg si ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.